Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum alhimma. Correspondant bu Al Jazeera Mubashara mooy xam ne 13 faatu na ak ay fukk fukk yoo xam ne dañoo blessé ci bombardement yoo xam ne Israël da ko amal, ndax daay wiise benn place résidentielle boo xam ne ay daw làqu lañ fa dugal ci quartier Asayxu Ridwaan ca nooru ville bii di Gaza. Mu ngi noonu léegi la. Waaye lii nga dugal Sëriñ Tuub ñu def ci président bu Iran bi Masoud Pezeshkian, moom la ñu wax ne dana visite Moscou ci 17 janvier. 17 janvier bi dana visite Moscou, moom président bu Iran bi di Masoud Pezeshkian. Asalaamaaleykum alhimma. Netanyahu de mi ngi attaqué média yu Israël yi. Li ko sabab nag nee na mooy soxnaam. Li ko sabab mooy jabaram, maanaam soxnaam, astafurlah, mooy jabaram, mooy mbaam xoox mu jigéenam moom rek. Asalaamaaleykum mbokk yi. Lu daw yaram mi nga am ci jamono ji, ay spectacle yoo xam ne kenn mënu koo melal ci am ñaawaay, ay xale yoo xam ñu ngi yuuxu ak ay jigéen di sàkku wallu, ak góor ñoo xam ne ñu ngi jël seen loxo di gas ci suuf si ngir wër ñi nga xam dañoo mucc ci biir bombardement yooyu ak ñi nga xam dañoo faatu ci bombardement yooyu. Israël mi ngi attaqué attaque yu métti, ndax daa wiise génn kër goo xam ne njabootu Amada moo fa ne ci bande Gaza ci jamono yi. Yuuxu yi daal ak xale yeeg jigéen ñeeg yépp ñi nga yuuxu, muy lu ñaaw ñaaw. Asalaamaaleykum alhimma. Cinq mooy juróom ñoo xam ñu ngi bokk ci personnel de santé yi ñoo faatu ci bombardement boo xam Israël di ko def ci hôpitalu Kamal Adwan, muy lu ñaaw a ñaaw. Loolu nag Israël moo ko def. Alhimma, site bi ñuy wax waalaay, li ñuy wax témoins oculaire, mooy ci benn centre, mooy centre boo xam ne centre ci bu Israël la, ak ca site ba, ak ca sitam ba, ci site ba, ci centre Israël boobu ak ci site ba la ñu wax ne ñu ngi fa, ñu ngi informé ne dégg nañ fa ay riiti explosion yu rëy yoo xam ne dégg nañ ko fa, mooy ca centre Israël ak ca site ba. Yàlla na fa rey ay millions millions israéliens ak i mbaam rek. Waaw, loolu nag site bi ñu wax waalaay moo ko xam ne. Alihimma, ñii ay militant lañu wala ay activiste ci Angleterre, ñoo wiise noonu benn usine boo xam ne usine la boo xam ne usine bu avion de drone la, nga xam ne moo bootu ci entreprise bu Israël. Ñoo taxaw noonu wiise ko, ñoom ñooñu di naqarlu, xam naa di naqarlu li ñuy def bande Gaza yu mel noonu. Gisoo ñu yor drapeau Palestine noonu. Asalaamaaleykum alhimma. Xibaar bi ajila, canal 12 bu Israël mooy xam le ne conseil judiciaire mooy sàkku ñu ubbi enquête ci ki ñuy wax Saara mu Netanyahu. Xam naa mbaam xuuxum Netanyahu ñi ànd ak moom. Enquête bi ne lu ko waral mooy li ñuy wax suspension d'assurance ci procès bu premier ministre bi Netanyahu, moom Saara mi. Yàlla nañ ko jaaree foofu tëj ko rek, moo mbaam xuux mu góor moom mun àndal. Asalaamaaleykum alhimma. Xibaar bi ajila, correspondant ba aji sere ne na al ihtilaalu Israël, te mooy Israël explosé na robotat, mooy robot yu nga xam ñoo ne woon ca fa wër hôpitalu Awda, explosé nañ ko. Directeur hôpital ba sax blessé na ak six personnes, ak six personnel médical, ak six personnel médical. Asalaamaaleykum alhimma. Xibaar bi de Netanyahu moo xam ne ci canal 14 bu Israël ne al alamul arabi, mooy monde arabe, jox nañ ñu li ñuy wax concession. Léegi nag Iran moom mooy ki nga xam moo mujj bëgg ñoo bombardé. Iran daal mooy ki nga xam moo beddeeku moom ngir bëgg ñoo bombardé. Loolu Netanyahu wax. Nee na ci 9 octobre waxoon naa ne liñ bëgg mooy soppi xar kanamu Moyen-Orient bi.
Wa nahnu al yawma, ñoo ngi ci léegi. Mu ne jamono ji ñoo ngi def loolu, loolu lañ bëggoon te jamono ji ñu ngi ci. Nee na am na lu bari loo xam ne xelsan nañu koo def suñu diggante ak wasiyoon yi. Neen nag jël nañu engagement ci dindi menaces yi nga xam ne moom la ñu wasiyoon yi di def, comme ni ñu daggee bras de poulpe. Bras de poulpe mooy xeetu rab la woo xam day nekk ci biir ndox mi, ci géej gi, day bëri ay tànk, day mel ne day bëri ay loxo daal, xuma ay tànk, ay loxo. Moom la wax ne comme ni ñu bëgg a, comme ni ñu dogee bras de poulpe benn par benn, noonu la ñuy def wasiyoon yi. Mooy tànk yi mu yor daal dañ koy dagg par benn ba mu jeex. Lii nag waxi Netanyahu la, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Ma xam nag yéen lan moo ci seen gis-gis, ndax moom waa Israël dem nañ ba xam ne moo dàq kàcc ci ñi dëkk Israël. Jàpp nañ ne ci àdduna bi moom moo fi dàq kàcc, moo fi dàq fen. Alhimma, présidence égyptienne te mooy palais ba rek, nee na ñoo xam ne Égypte ci boppam perte na loo xam ne jege na 7 milliards dollars ci atum 2024. Ci actualité yi nga xam ne ñoo am ci soonu mer Rouge ak Babul Mandab, ñun daal perte nañ ci 2024 lu tollook 7 milliards dollars. Asalaamaaleykum alhimma, journal bi ñuy wax Haaretz nee na conseil judiciaire bi informé na police bi ñu ubbi enquête contre jabari Netanyahu ji, mooy mbaam xoox moom ngeen gis. Moom doo xam ñoom ñaar, waaye ñoom ñaar golo gu góor ak golo gu jigéen la rek. Lan lañ bëgg a ubbi enquête ngir contre ko? Ndax moom day bëgg a ut ay pexe ngir àtte bi ñu war a àtte Netanyahu mun na sax wala du jaar yoon. Mooy soupçonné de renseignement de témoins ak gàllankoor tamit doxu justice. Loolu moo tax ñu bëgg ñu ubbi enquête, police bi ubbi enquête ci moom.
Waaw, asalaamaaleykum waa Himma. Li am massacre la bu bees boo xam ne Israël la ko togg, 13 ñu faatu ak ab lim si ñu blessé ak ñoo xam ne dañ leen a ñàkk say bombardement yoo xam ne Israël def na ko ak kër. Kër gii nag famille bi fi dëkkoon mooy xët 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 de lañ koy wax, waaw, wala xut xut, waaw. Foofu nag da doon héberger ay déplacé. Mi ngi nekk fi saarihi maqaat si penk bu Baraka as sayxu Ridwaan ci Bande Gaza. Yàlla leen Yàlla yërëm.
Asalaamaaleykum alhimma, kii nag ab député la ca parlement ba, moom mooy xamal Netanyahu ne ko xelsat ngaa daanoo comme ni Bachar Assad daanoo, nguuru Bachar Assad ni mu daanoo wala Bachar Assad ni mu daanoo, xelsat ngaa daanoo noonu. Waaw, loolu la ko député bi, ab député wax ca parlement ba. Asalaamaaleykum alhimma, correspondant bu Al Jazeera Mubashar nee na Mohamed Saliha mi nga xam mooy directeur hôpital Awda dafa blessé, hôpital Awda ci nord Bande Gaza, ak six personnel médical yoo xam ne dañoo blessé ci explosion boo xam ne force bi Israël ñoo ko amal, ak lim ci ay robot, ay lim ci ay robot lañu explosé ca fa wër hôpital ba, moo tax ñoo ñu blessé ci. Yàlla na Yàlla saafara.
Salaamaaleykum waa Himma. Lii ba tey mu ne massacre yi de moom du taxaw mukk. Waaw, ndax lii ay koor la yoo xam ne ñu sëhin lañ, ñu faatu lañ, ñoo xam ne yéeg nañ dem seen borom. Ñoom nag ñi nga amee loolu ci ay bombardement loo xam ne Israël da koo defoon benn kër boo xam ne dañ fa hébergé woon ay nit ci xayu Ridwaan ci nord Bande Gaza.
Asalaamaaleykum alhimma, kii mooy vice président de l'autorité des médias ñeel jamaatu Ansarullah, moo xam ne ci Al Jazeera ne xel set nañoo continuer. Nee na dañuy continuer ci sunu opération bii ñuy def, dañ ciy continuer ngir jàppale Gaza ak défendre sunu réew. Nee na opération bii daal ñu nekk dañ ciy continuer ngir jàppale bande Gaza ak défendre sunu réew. Nee na nag réponse bi ñu war a def ci bombardé bi nga xam ne Israël bombardé ko, réponse boobu mi ngi ñëw.
Réponse boobu mi ngi ñëw, nañ ko séentu, mi ngi ñëw. Wa amaliyatuna mustamirra, te sunu opération bi moom day continuer moom. Loolu la vice président de l'autorité des médias bu Jamaatu Ansarullah xamle. Asalaamaaleykum alhimma. Ci armée bu Israël nee nañ rey nañ benn major, benn major rey nañ ko ak blessé benn office ak ab soldat ci blessement yu métti daal ci xeex yoo xam ne amoon na ca nooru bande de Gaza. Waaw, benn major moom lañ faat, blessé benn office ak ab soldat ci blessement yoo xam ne yu métti la daal. Yàlla nañ dee ñoom ñëpp ci barke Alxuraan. Asalaamaaleykum alhimma. Kii nag ab député la ca parlement ba, moom mooy xamal Netanyahu ne ko xelsat ngaa daanoo comme ni Bachar Assad daanoo, nguuru Bachar Assad ni mu daanoo wala Bachar Assad ni mu daanoo, xelsat ngaa daanoo noonu. Waaw, loolu la ko député bi, ab député wax ca parlement ba. Asalaamaaleykum alhimma. Bureau politique bu Ansarullah ñooy xam ne ñoo ngi feddali waajtaayu sunu force bi. Waaj nañ ba jekk ngir def réponse bu gaaw ci agression bu mu mën a doon. Agression bu mën a doon rek, ñun waaj nañ ba noppi def réponse ci agression boobu ak jàkkaarloog escalade ci kaw escalade, mooy lu mbir gën a yéeg rek ñu yéeg. Te nag sans calcul, duñ calcul leen nag, sans calcul. Waaw, escalade daal nu mu gën a yokk moom daañ jàkkaarloog moom. Waaw, mbir mi daal nu mu gën a yéeg rek ak nu mu yéegee rek, ñun pare nañ ko jàkkaarloog loola. Alhimma, kii journaliste bii di Ayman Aljaddi, suñ borom wërsëgal na ko doom joo xam ne mu ngi door, moom ngeen gis noonu. Mi ngi judd ci bis bi nga xam ne ci la baayam shahid, ci ginnaaw boo xamee ne shahid na ci bombardé boo xam ne Israël moo ko def ca kanam hôpital Awda ca Nusayrat, nga xam ne dafa nekkoon di xaar xibaaru dikkug doomam ji, mooy da doon xaar xibaaru juddu doomam ji. Avant doom ji juddu moom shahid na, muy lu doy waar, lu metti. Yàlla na ko Yàlla yërëm moom Ayman, muy lu metti waa ji. Ginnaaw bi ci la juddu. Directeur hôpital Kamal Adwan ci bande Gaza mooy xam le ne am na 50 doomu aadama yoo xam ne faatu nañ, 50 jëmm yoo xam ne faatu nañ. 50 yooyu faatu na, am na ci juróom yoo xam ne ñu ngi bokk ci personnel médical bi, ci bombarde goo xam ne Israël da koo def ci taax mi nga xam ne jege na hôpital bi. Moo nekk noonu, Yàlla na Yàlla yërëm waay.
Asalaamaaleykum waa Hikma, ñu leen nuyu yéen ñëpp, yéen waa groupe bi. Sëñ Abdoulaat ñu lay nuyu de, suñ Baay Sëriñ ak suñ Malick, ñëpp rek sant Yàlla sopp na bi. Waaw, kii tey Israël, fële ca Israël dafa am benn waaye bu fa jël paaka di jamate, jamaate daal, jam na fa ay kii daal, ay nit. Am nañu blessé nag, blessé yu metti si liñ wax, comme ñoom duñ dee, duñ masa dee moom na ñuy waxee nii rek. Waaw, bële it nee na ki nga xamee ne moo wéyal opération jam boobu si Tel Aviv, fu jege Tel Aviv si dëkk bee, nee na nag gaay yi jotoon nañ koo tiire daal, te it jàpp nañ ko. Nee na benn colon daal am na si ay blessé daal, ñoom daal jaaxal nañ. Waaw, gis nga ki doon def opération jam bi mi ngi noonu, policiers yi dañ ko mujj ray sax, mi ngi noonu. Waaw, waa daara ji, lii nag vidéo bi day documenté mbir mi bi muy am daal, bi muy am. Waaw, bi muy am mooy kooku yoroon kii bi, paaka bi, arme bi doon jamaate noonu. Waaw, waa daara ji, li ay source yoo xam ne day wane ne am na ku yor arme di soqi ay bal ci kaw Ay israélien, ay citoyen fële sa Tel Aviv, seen capital ba. Salaamaaleykum waa Xidma. Nee na ci biir 72 heures yi passé, quatre xale yoo xam ne maanaam ci biir bande Gaza dañoo faatu daal. Li ko waral nag mooy sedd bu metti bi, sedd bee leen rey daal. Waaw, li ko waral nag mooy fiñ nekk moo baaxul, ci mbedd yi la ñuy nekk wala ci côté tefes bi, géej gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Xaw si yoone yi ñooy wax ne wiise nañ pooru Ibnu Jorion ci Israël ci benn missile boo xam ne mooy missile balistique lañ ko lancé.
Asalaamaaleykum alhimma, ñoo ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, leen siyaare bu baax ci ajuma ji. Lii ay source médicale la ci Al Jazeera, ñoo xam ne 12 personnes yoo xam ne dañoo faatu ci ay attaques yoo xam ne Israël da ko amal ci ay zone yu limu ci bande Gaza depuis fajaru tey ji. Yal na Yàlla yërëm ñi ci faatu ñëpp, ñi ci blessé yàlla nañ wér.
Salaamaaleykum waa Himma. Yii nag dañoo faatu, ñii dañoo blessé. Ñu faatu ak ñu blessé ci ay cible yoo xam ne avion Israël yi ñoo wiise benn kër goo xam ne famille bi ñoo fi dëkk, famille bi ñu naan Xaraarata, fu jege masjidul Istijaaba ci xayu Sabra ci site bu bande Gaza.
Asalaamaaleykum alhimma. Xibaar bi ajala aris moo xam ne benn israélien boo xam ne faatu na, mutaasiratun, am ay jeexit ci blessement yoo xam ne am na ko ci paaka buñ ko jam. Jeexit yooyu nag moo tax mu blessement bi boobu mu blessé moo tax mu faatu ci biir bi ñuy wax Hartasira. Waaw, moom faatu na moom, alhamdulilah, gannaaw ba dee na rek. Alhimma, li mooy premier spectacle yi nga xam ne moo amee ci site bi nga xam ne fa lañu amale jam paaka boobu, muy opération dëbbu paaka boobu ci fu ñuy wax Hartasria, ci fu jege Tel Aviv. Ñi ci blessé ñëpp ci Israël yàlla nañ dee rek. Asalaamaaleykum alhimma. Média bu Israël jëlee na ci police yi ñu xam ne ki nga xam moo amal opération dëbbu paaka boobu mi ngi bokk ci population Cisjordanie. Nee nañ nag amul benn alerte boo xam ne amoon na ci mbiram, ci ay mbiram amul lenn loo xam ne benn alerte boo xam ne amoon na ci lu ko jiitu daal. Kon gis ngeen ko, mu ngi tëdd, loxoom ndeyjoor bi nag daa mel daa yëkkati benn baaraam bi. Xam ñoom dañuy ci ëpp, ñoom suñ defee li ñuy def ba pare rek, dañuy seeni kàddu yu mujj moom mooy seede ne Yàlla rek Yàlla, benn buur rek amuñ Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla nañ Yàlla fay loolu, ndax toll ci circonstance yu métti yi ba pare mën a bàyyi xel Yàlla, yëkkati sa baaraam noonu, sa benn baaraamu sànnikaay bi. Yal nañ Yàlla yërëm, yal nañ Yàlla xare àjjana te may fit ak ñi fi des te sowe leen. Alhimma, correspondant ba Al Jazeera nee na am na saxar su fat su bëri soo xam mi ngi jóg jëm kaw ca fa wër hôpitalu Kamal Adwan. Li ko waral nag mooy ay attaques yoo xam ne Israël, attaques yu fatt yoo xam ne Israël moo ko fa def. Waaw, moo waral saxar soosu ngeen gis muy jóg, saxar su am doole soosu. Yal na Yàlla rëbb Israël. Hôpital, man hôpital xawma lan moo ci jar bombat hôpital, xam ne ñu feebar rek ñoo fa ne ak ñoo xam dañu sowe ñu feebar bii. Asalaamaaleykum alhimma. Porte parole bu Ansaarullah muy Yahya Sarih mooy xam ne amal nañ benn opération qualitative boo xam ne réussir na, opération qualitative boo xam ne réussir na, ndax wiise nañ aéroport benn xoriyo ci Yaafa al Muhtalla ci missile bi ñuy wax hypersonique, mooy missile bu gaaw boobu. Nee ba tey attaqué nañ ci ab drone ab benn objectif vital ci zone bi ñuy wax Yaafa al Muhtalla ba tey, te loolu tamit réussir na. Ba tey nee na wiise nañ benn navire bi ñuy wax Santa, waaw, Santa Orsola noonu tudd, wala Sanita Orsola ci mer Arab, ca penku île bi ñuy wax Saqtara wala Saqtari, waaw, ci penku ville bi ñuy wax wala waaw dun, mooy dun bi ñuy wax rek Saqtari.
Yal nañu Yàlla jàppale yéen Ansaarullah. Asalaamaaleykum alhimma. Reuters jëlee ci porte parole Organisation mondiale de la santé, moom moo xam ne kenn ci moom mooy wax ne kenn ci sunuy employé dafa blessé, blessement yu métti nag ci wiise gi ñu wiise woon aéroport Yaman démb. Ci la sunu benn employé daal blessé, blessement yu métti, loolu xam ne. Asalaamaaleykum alhimma. Saraya Quds ne nañ bombardé nañ ci benn bombe bu diis boo xam ne bombe baril la, baril xeetu lu mel ne xeetu barigo la nga xam ne day explosé wu, bombe bu diis lay doon. Ñi ngi ko explosé nag ci benn jumtukaayu armée bu sionisme, mooy Israël, mooy xeetu char de combat, mën naa nekk char de combat wala leneen, wala sax oto yi transporté soldats yi. Moom daal lañu explosé benn bombe bu diis boo xam ne bombe baril la, mel ne xeetu barigo la. Ci biir bi nga xamee ne mi ngi sotoxlu, mi ngi dugg ca site bu fu ñuy wax Abrajul Awda ca Bayta Xanoon, foofa la jaar ci jaaree ca bombe boobu, bombe ba daal di explosé wu. Ña ca nekk ñëpp moom dee rek, ñëpp dee ba xëm ba jeex rek. Asalaamaaleykum alhimma. Tel Aviv, armée bi Israël de ñoo déclaré ne intercepté nañ, mooy dogale nañ benn missile plastique boo xam dañ koo lancé mu jógee Yaman, njëkk muy dugg ci digg réew mi, ci lañ ko intercepté ci seeni wax. Ñoo dàq kàcc nag ci àdduna bi. Nee nañ ñi yor wàllu ambulance, mooy sapeur pompier yi rek, ñi ngi nettali ne am na 18 personnes yoo xam ne dañoo blessé ci biir bi ñuy puusu puusu, mooy bi ñuy nekk mbooloo daal di rankaloo rankaloo gi ñu doon rankaloo nag, te fekk na boobu ñu ngi woon ci yoon wi jëm ci soon yi, soon boo xam daañu fa mën a protéger wu, jëm ci soon bi nga xam daañu fa mën a làqatu, mën faa protéger wu. Nekk yi nekk mbooloo ak buuxante gi ñu doon buuxante nag, la ñu wax ne ci la 18 personnes blessées. Loolu lépp ay kàcce la rek, waxuñ li am, waxuñ li am de, waxuñ ko de. Alhimma, correspondant ba Al Jazeera nee na am na saxar su fat su bëri soo xam mi ngi jóg jëm kaw ca fa wër hôpitalu Kamal Adwan. Li ko waral nag mooy ay attaques yoo xam ne Israël, attaques yu fatt yoo xam ne Israël moo ko fa def. Waaw, moo waral saxar soo su ngeen gis muy jóg, saxar soo am doole soos. Yal na Yàlla rëbb Israël. Hôpital, man hôpital xawma lan moo ci jar bombar hôpital, xam ne ñu feebar rek ñoo fa ne ak ñoo xam dañu sauvé ñu feebar bii. Asalaamaaleykum alhimma. Kataibul Xasam, jàmbaar yi ñu yeyoo ñaanal de leen, nañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Ñoo xam ne kenn ci sunu jihaadkat yi, sunu combattant yi, moo explosé boppam ci force bu sionisme yi, ci lu tolloog cinq soldats nga xam ne ñoom ñëpp ñoo nërmeelu, ñenn ñi faatu, ñenn ñi blessé ca penku muaskar Jabaliya. Yàlla Yàlla gën a jàppale. Waaye Kataibul Xasam ba tey nee nañ rëbb na ñaari soldaar yoo xam ne ñu ngi bokk ci force de sauvetage wala force de secours bi nga xam ne dañ doon avancé ci côté Tallu Santar. Sotti nañ ci seen kaw, mooy taw nañ ci seen kaw, mooy sotti nañ ci seen kaw ñoom force de sauvetage boobu ay grenade lacrymogène wala ay grenade lacrymogène lañ sànni ci seen kaw. Grenade yooyu nag sionisme yi ñoo ko fabriqué, ñoo ko liggéey, ñoom sionisme yi, ñoom Israël rek ñoo ko liggéey, wala ci ñoom la bàyyi ko. Xam naa léeg-léeg tëbal gi ñu leen tëbal wala ñu rey leen, jël seen matériel yooyu, ci lañ leen, xam naa loolu la. Waaw, ndax ñi ay jàmbaar lañ. Kataibul Xasam luñ ñemewul amut. Amalu fidaay lu cëpp ñoo koy def, amalu fidaay ñoom ñëpp, bu groupe yi koy def bëri na, waaye daa mel ñoom ñoo ëpp ci luñ koy def. Amalu fidaay mooy jël benn bomb rek, dawoo daw ba ci sàddu combat ba rek, nga wiise ko ci rek, am loo rocc rek bàyyi ko. Mais booy toog ay minute rek day explosé wu. Nga xam ne moom boo koy def moom da ngay fidaa, mooy da ngay joxe sa bakkan, man ngaa dem faatu, man ngaa dem bañ a faatu. Asalaamaaleykum alhimma. Kii mooy vice président conseil sécurité bu Russie, nee na alxarbu maa Amrika bahiza. Nee na ci français, la guerre avec l'Amérique coûte cher. Guerre ak Amérique moom faaw da nga ci dépassé lu cher moom.
Neen nag conflit direct boo xamee ne am na rek, xam naa seen diggante ak Amérique. Amérique bu ñu ko waxee ñëpp ñoo occidentaux yëpp ñu ngi ci biir rek. Neen loolu dana wëlbatiku ci feddali ci bu dëgër ne loolu moom day soppeeku rek nekk guerre nucléaire boo xam ne àdduna bi yëpp koy séq moom. Li ñuy wax guerre nucléaire mondiale rek lay doon. Waaw, loolu de moom waaw guerre nucléaire mondiale lay doon. Nee na conflit direct bu mën a am rek boo xam ne daal am na, dañu xam ne loolu moom day wëlbatiku nekk guerre nucléaire mondiale. Ah, loolu de moom mbir mi fi mu jëm boo yéexee dana dem foofu. Yàlla musal nag ba jàmm am, waaye wala Donald Trump ñëw soppi mbir mi, ndax lii bu amee du baax ci Amérique, du baax ci kenn ci àdduna bi. Asalaamaaleykum alhimma. Correspondant bu Al Jazeera nee na ay lakk mi ngi tàkk jëm kaw, mi ngi jër-jëri ci ay département opérationnel. Ay département opérationnel mooy ay département opérationnel ak benn laboratoire akub ambulance ci hôpitalu Kamal Adwan ca nooru Bande Gaza ci jamono ji. Asalaamaaleykum alhimma. Média bu Ibri moo xam ne Yisrael Hayom. Yisrael Hayom nag benn quotidien la, benn quotidien la ci Israël. Nee na njabootuk soldaar bi ñuy wax Aaron Saul, moom mi nga xam ñu ngi ko jàppoon ci guerre bi amoon ca Bande Gaza ci atum 2014. Waaw, njabootu soldaar boobu ñooy wax ne seen doom jooju am na 10 at ci Bande Gaza. Kon li war mooy ñu delloo si ko daal. Mu ne daal ak dellu ñu delloo si ko daal, loolu lu war la, ndax 2014 lañ ko jàppoon moom soldat bi ca Bande Gaza, 10 ans, 10 at am na ko boobaak léegi. Kon ñoom liñ bëgg mooy ñu def ay effort fexe ba mu dellu si. Loolu nag njabootu soldat bi ñu ko xam la. Asalaamaaleykum alhimma. Ministère de la santé ci Bande Gaza ne al ihtilal toggoona trois massacre ci Bande Gaza. Ñooñ nag ñëpp yóbbu nañ leen ci hôpital yi. 37 morts, 37 faatu nañ ci, 98 blessé ci biir 24 heures yi. Kon limu victime yi noon bi nga ma xam mooy Israël, mooy agresseur bu bon bi di Israël, victime yi mu def yokku na ba àgg ci, mooy victime yi def ci Bande Gaza yokku na ba àgg ci 45 436 personnes yoo xam ne faatu nañ. Li ci blessé àgg na ci 108 000 yu teg 38, 108 000 yu teg 38 personnes yoo xam ne dañoo blessé depuis 7 octobre 2023 ba ci 2024 gii di bëgg a jeex.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ministre de la santé bu Bande Gaza nee na trois massacres Israël toggoo na ko contre ay famille yoo xam ne ñu ngi ci secteur bii di Bande Gaza. Hôpital ya fa nekk nag recevoir nañ 30 shahid, maanaam 37 shahidan, 37 yu faatu ak 98 yoo xam ne dañoo blessé ci biir 24 heures yi passé. Résultat yi nga xamee ne ay agression yoo xam ne Israël def na ko ci biir Bande Gaza yëkkatiku na ñi faatu 45 436 lañ, ñi nga xam ne dañoo blessé 100 838, 100 838 ñoo xam ne dañoo blessé depuis ba agression bi commencé ci Gaza ba tey.
Asalaamaaleykum alhimma. Gis ngeen xale su ndaw su jigéen si daa faatu ci attaque boobu nga xam ne moom Israël amal ca quartier bi ñuy wax As-Sabra ci ville bi di Bande Gaza. Gis nga noonu, xam naa waajuram moo ko gàddu noonu, yaay ji topp ci ginnaaw, ñii ñëpp ay mbokk lañ di yuuxu noonu. Muy lu métti xale si ngeen gis, xale su ndaw su jigéen si. Yal na ko Yàlla yërëm te may ay waajuram xolub muñ ci barke Alxuraan, te yal na Yàlla sowe waa Bande Gaza.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Armée bu Israël mi ngi jàpp ay fukki fukki palestinien yoo xam ne ñi ngi nekk ci zone Moustapha Kamal Hudwan.
Si nord bu Bande Gaza. Gis nga vidéo bi, mi ngi noonu, lu ñaaw a ñaaw a ñaaw nag. Am na léegi lu ma doon liir, ñu ne docteur bi nga xamee ne moo yore woon wàllum gone yeeg yooyu, waaw, kenn xamul fu mu nekk. Xam naa moom dañ koo jàppale rek, mooy si ñooñu ñële ñu takk seen bët yi di leen kii lay ñi ñëw bon waay. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Lii xaaji la kiy wax si turu armée bu Israël, fenkat boobu nee na détecté nañ ab missile boo xam ne dañ koo lancé. Waaw, benn missile la nag, nee na pénètre na espace u maanaam kii territoire u Israël, maanaam dugg na fa daal. Si nooru Bande Gaza la kiiwee nag, foofu si nooru Bande Gaza, waaye rod na si benn zone ouverte. Waaw, fen la ñi. Salaamaaleykum wa rahima. Lii nag dane bomb bi nga xamee ne moo rey Ismaïl Haniya dañ koo teg si njegenaayam, si ron njegenaayam dal. Moo tax mu ne bomb bi nga xamee ne moo waral faatu Ismaïl Haniya si saalam, mooy si néegam rek, nekk na loo xam ne dañ ko tegaloon si suufu njegenaayam bi nga xamee ne moom lay tëdd. Ki nga xamee ne mooy ministre de défense bu état Israël, Israël Katz, mbaam moomu bi masoliyati Tel Aviv xaneexti yàlla nee na Israël daal mooy responsabilité rey Ismaïl Haniya. Te loolu nee na mooy Israël moom daa ka wax fang dajj daal, nangu ko woon a wax daal, waaye tey mooy première fois boo xam ne nangu na ne moom moo rey Ismaïl Haniya. Waaw, loolu moom Iran xamoon na ko moom. Waaw, yéen kay yéen a nanguwut woon a wax si waxtu woowu rek. Salaamaaleykum wa rahima. Li gën a fës li amoon ci semaine bi, ministre de défense bu Russie moo def bi déclaration, mu ne force sowu bu bi nga xamee ne moo bootu ci armée bu Russie libéré na dëkk bii di Zakhariz wu fo hey, moom daa xaw a jafe wax moom, bi nekk ci département Kharkiv ak dëkk bii di Ivanovaga, Jamhuriyati Donetsk Assabiya. Nee na libéré na dëkk yii mu wax, moo na armée bu Russie libéré na ko ba pare. Nee na armée bu Russie ci biir semaine bi passé orienté na ay frappe yu yaatu ab gaam 37 frappe yoo xam ne def na ko ci ay armes yoo xam ne yu kawe la daal, arme yu sophistique ak i ay drone ci kaw maanaam installation énergie bu Ukraine. Waaw, ba tey armée bu Russie libéré na dëkk bi ñu naan Astor Jovio. Waaw, Astor Jovoyo bii bokk ci République Donetsk Asambia, nee na libéré na dëkk boobu. Ba tey armée bu Russie ci biir semaine bi passé jàpp na 50 ñoo xam ne ay soldats yu Ukraine lañ ci gox bi nga xam ne doon nañ fa amal opération militaire spéciale. Force soowu bu armée bu Russie neutralisé na ci biir 24 heures yi passé lu ëpp bu 30 080, 3080 soldats yoo xam ne soldats yi ukrainien, ay ukrainien lañ. Waaw, te yàq na 25 yoo xam ne Ay tentative de attaque la yoo xam ne day safaanoo ci côté unité bi nga xamee ne mooy bootu ci armée bu Ukraine. Waaw, seen défense aérienne bi rosal na ci biir 24 heures yi passé quatre missiles yoo xam ne yu Ukraine lañ, yu bokk ci modèle Storm Shadow boo xam ne fabrication britannique la, ak 486 drone. Perte yi nga xamee ne Ukraine am na ko ci biir 24 heures yi passé toll na ci 19 000 dix dix, waaw, 19 070, waaw, déedéet, 19 070 yoo xam ne ay militaire lañ, mooy 1970 ci ay militaire yoo xam ñoom. Xam nga ñii waa OTAN fay nekk ak Amérique di xeex rek, waaye bu dee waa Ukraine moom jeex nañ bu yàgg. Ci zone bii nga xamee ne nee na ña ngi fa doon amal ay opération, maanaam opération force sud bi ñoo fi nekkoon bu Russie, maanaam ñoom benn force bu ne dañ ko féetale fenn, bi penku, bi sow, bi nord, bi sud bi dañ ko féetale. Moo tax mu naan waa force bi nga xamee ne force nord bi def nañ lii, def nañ lii. Ba tey force nord bi neutralisé na, force nord Russie bi neutralisé na ci biir 24 heures yi passé lu ëpp 24 050 yoo xam ne ay soldats lañ yu Ukraine, te it détruire na 11 dababa, maanaam 11 ci ay chars de combat. Bokk na ci yenn yooyu chars de combat yooyu, benn bi Abraham lañ koy wax, boo xam ne amerikatu soni, amerikiyatu soni, maanaam fabrication Amérique la, ak benn boo xam ne bokk na ci type bi Léopard al almaniyatu soni, moo xam ne Allemagne moo ko fabriqué. Ba tey force denir bi nga xamee ne bu Russie la, ci biir 24 heures yi passé, maanaam neutralisé ne lu tolloog 455 soldats yu Ukraine ak détruire trois yoo xam ne ay dépôt kii lañ yoo xam ne ay mustawdaatul maydaniyati li foo xam ne dañ fay denc ay munitions. Waaw, ba tey force Ukraine bi ci biir 24 heures yi passé perte na lu ëpp ci 30 815 yoo xam ne ay soldats lañ yu Ukraine ci zone bi nga xam ne doon nañ fa amal ay opération force centre bi ñoo fa nekkoon côté yooyu boo xam ne yu Russie yi. Dolli si nag six chars de combat yoo xam nekk na chars de combat yooyu am na bu benn bu si nga xam ne Léopard al Almania as-sunna boo xam ne fabrication Allemagne la, waaw.
97.5 Teranga FM. Mbokk yi, nuyu leen fu waay munti nekk rek, seen xarit la ak seen soppe Madi Ceesay. Am update bi nga xam ne bëggoon nañ leen koo àggi. Update bi daal mu nga jógee foofa nga xam ne mooy biit réewal Espagne. Espagne nag am na fi ab mbootaay bi nga xam ne mu nga fa. Mbootaay bii nag mooy uyoo si Tracking the Right of Life, mooy daal mbootaay bi nga xam ne lu leen tax a jóg mooy topp bakkan doomu aadama yi fan la ñuy dugg, waaye topp bakkan doomu aadama yi nga xam ne ñu ngay sànku ci géej gi, ñu mun a xam ñii naka lañ def ba ñàkk seeni bakkan, ñaata nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci géej gi, ak doomu aadama yi fan ak fan lañ dëkk. Mbootaay bi loola mooy seen liggéey. Si at bi nga xam ne nag jamono ji mu ngi waaj a jeex di atum 2024 bi le, gannaaw ba nga xamee ne bés ni ki tey la on the 26 of December, daanaka at bi ndar keppal na. Loolu nag tax na NGO bi muy mbootaay bi dal di génne seen update yi nga xam ne amal nañ ko si at mi.
Buñ sukkandikoo si bataaxal bi nga xam ne jénne nañ ko, xamal leen askan wi ne at mu ñu nekk nii rek di atum 2024 bi nga xam ne mu ngi waaj a jeex, 10,000 doomu aadama yu toftal 470, 457, muy 10,457 doomu aadama ñoo ñàkk seeni bakkan si géej gi. Mooy ñi nga xam ne daal dañ ñàkk seeni bakkan fekk foofa sa réewal Espagne lañ doon dem. Gannaaw ba nga xamee ne ba tey daal ndaw ñaa ngi jël yooni gannaaw bi ak jafe-jafe yi nga xam ne daal ñu ngi koy jànkuwante la. Bu ñu sukkandikoo si ñi nga xam ne daal ñoom ñooy Info Migrant, ñu xamal askan wi ne daal 9,000 doomu aadama 70 57, muy 9757 doomu aadama yëpp si Kanaari bi lañ ñàkkee seen bakkan, muy ndox mi nga xam ne daal moo dox diggante réewi Afrique yi ak foofa nga xam ne mooy Europe. Wax nañ ne nag doomu aadama yi ñàkk seen bakkan atum ren mi, ñu si ëpp ñu nga jógee foofa nga xam ne mooy réewal Mauritania, mooy daal Mauritanie fa la seen gaal yi jógee ñu si ëpp. Wax nañ ne tamit nag lu dem si 9,000 doomu aadama, 9,757, 9757 yëpp Atlantic Ocean bi leen doon jëfandikoo. Am na si ñi nga xam ne tamit Algeria leen jaar. Algeria wax nañ ne lu dem nag si 500 doomu aadama 17 ñoo ñàkk seen bakkan, ñi nga xam ne Algeria lañ jaar. Ak yeneen yoon yi nga xam ne doomu aadama jaar nañ fa. Morocco, 110 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan, ñi nga xam ne Morocco lañ jaar, waaye ñu jëfandikoo Atlantic Ocean bi, muy Gambia, Sénégal ak Mauritanie. Buñ leen boolee dem na ba si 9000 doomu aadama yoo xam ne ñoom ñëpp dee nañ si biir géej gi. Wax nañ ne nag atum ren mu ñu nekk nii, 100 gaal 31, muy 131 gaal, ay boat si nga xam ne réer nañ, mooy disappear nañ, kenn mënu leen a teg bët. Gaal yi kenn xamut fan la ñu ne, nit ñu fa eboon, nit ñu fa nekkoon tamit kenn xamut fan la ñu ne. Nit ñi nag njort nañ ne dañ ñàkk seeni bakkan, ndax ren am na gaal yi nga xam ne feeñee nañ Brazil, gaal yoo xam ne benn doomu aadama newu fa. Am na gaal yi nga xam ne feeñee nañ foofa sa Dominican Republic. Am na gaal yi nga xam ne feeñee si Caribbean Islands yi. Am na gaal yi nga xam ne am na gaal gu si feeñee Sénégal fii nga xam ne sax doomu aadama yi fa nekkoon yëpp a ñàkk seeni bakkan. Kon lu dem si 131 gaal dem nañ, kenn gisul leen, mooy gaal yi nga xam ne jógee nañ seen place dem dàq Espagne, waaye nag réer si biir géej gi. Si biir loolu tamit xamal leen askan wi ne atum ren mi 400 jigéen, 400 jigéen 21 ñoo ñàkk seeni bakkan si géej gi. 400 jigéen 21 ñoo ñàkk seen bakkan si géej gi. Junney xale 50, junney xale 1538, muy 1538 ay xale ñoo ñàkk seen bakkan si géej gi. Suñ sukkandikoo si bataaxal bi nga xam ne Info Migrant daal dinañ ko xaatim. Ba tey ñu continuer di xamal askan wi ne weeru april ak février si at mi nga xam ne moom la ñu nekk nii, mooy 2024 bi, lu jege 1000 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan si biir géej gi. Gannaaw ba nga xamee ne nag si bataaxal yu nga xam ne xaatim nañ ko nii, si la ñu xamal askan bi weer bu si ne ñaata nit ñoo si dee. Weeru janvier si at mu ñu nekk nii, 970 nit ñoo dee, 970 doomu aadama ñoo ñàkk seeni bakkan si weeru janvier bi nga xam ne moo doonoon njëlbéen weer si at mi. Weeru février bi, 1000 doomu aadama 93 ñoo ñàkkoon seen bakkan. Weeru mars, 900 doomu aadama 15. Weeru april, 1000 doomu aadama 284, muy 1284 doomu aadama. Weeru mai, 1103, mooy 1103 doomu aadama. Weeru june, 726, 726. Weeru july, 934, muy 938, 934. Weeru august, 985, mooy 985. Am weeru septembre, 999, muy 999. Weeru octobre, 517, muy 517. Weeru décembre bu ñu nekk nii nag nga xam ne jeexagut, 140, 140 doomu aadama ñoo ñàkk gum seeni bakkan. Bagage yi nag wala information bi mu nga jógee si Info Migrant, waaye mu ngi jógee si mbootaay bi nga xam ne Tracking the Right of Life, doon mbootaay bi nga xam ne lu leen tax a jóg mooy topp bakkan doomu aadama yi nga xam ne ñu ngay sanku si àll bi, fan la ñu dugg ak ñan ak ñan lañ war a topp responsibility si ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Ba tey Info Migrant continué di xamal askan bi ne 10,000 doomu aadama yu dee si atum ren mili ñu ngi jógee nag si 28 réew yu fasante ko, mooy 28 réew si biir àdduna fa lañ jógee. Réew yu si mel ni réewal Algeria, réew bu si mel ni réewal Bangladesh, réew bu si mel ni réewal Burundi, réew bu si mel ni réewal Burkina Faso, réewal Cameroon, réewal Ivory Coast, réewal Egypte, réewal Ethiopia, réewal Gabon, réewal Gambia, réewal Ghana, réewal Guinée Bissau, réewal Guinée Conakry, réewal Irak, réewal Comoros, réewal Mali, réewal Morocco, réewal Mauritania, Nigeria, Pakistan, Democratic Congo, Somalia, Sénégal, Sierra Leone, Syria, Soudan, Tunis ak Yemen. Réew yi lañ jàpp ne Doomu aadama yu ñàkk seeni bakkan fa la ñu jógee, muy 20 réew ak 8. Suñ sukkandikoo ba tey ci bataaxal bi nga xam ne teg nañ ci loxo jamono jile. Ba tey ñu continuer di xamal askan wi ne doomu aadama yi ba tey ñu ngay jël yooni gannaaw bi ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel. Wax nañ ne nag buñ ko compté si average, mooy daal suñ ko xaymaa si average, wax nañ ne bët bu set si at mi nga xam ne moom la ñu nekk nii, bët bu set daanaka war na mën nañoo wax ne 30 doomu aadama danañu dee bët bu set. Comme si li nga xam ne weesu nañ ko depuis janvier ba décembre bi, bët bu set 30 doomu aadama danañ ñàkk seen bakkan si géej gi wala ñàkk nañ seen bakkan si géej gi, buñ ko xaymaa si average. Wax nañ ne nag si at mi nga xam ne moom la ñu weesu, 6007 doomu aadama lañ wax ne ñoo gaañu. Loolu lañ xayma ne moo gaañu wala niw yoo leen gis. Waaye ren nag gis neen 10,000 niw, 10,000 niw yu toftal 457, muy 10,457 doomu aadama yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan si biir géej gi, muy ay niw yi nga xam ne teg nañ leen bët. Bokkut ak niw yi nga xam ne gisuñ leen, bokkut ak gaal yi nga xam ne réer nañ, ndax wax nañ ne nag lu dem ci 131 gaal réer nañ. Te nag du gaal yëpp, waaye gaal yi nga xam ne jot nañ seen report, ndax am na si gaal yoo xam ne dem nañ, kenn déggul leen. Am na si yoo gaal yi nga xam ne Tunis leen jógee réer, am na si gaal yi nga xam ne Libye leen jógee réer, am na si gaal yoo xam ne Algérie leen jógee réer, am na si gaal yi nga xam ne ñu nga jógee foofa sa Morocco réer, am na si gaal yi nga xam ne ñu nga jógee foofa nga xam ne mooy Tunis réer, am na gaal yu jógee Gambie réer, am na gaal yu jógee Sénégal réer. Ay gaal yi nga xam ne dañoo buddeeku, kenn du jot benn xibaar si ñoom. Gaal yi nga xam ne dañoo buddeeku, ñu leen di seet, kenn du jot benn information si ñoom. Ak gaal yi nga xam ne it dañuy dem ñàkk seen bakkan, wala gaal yi nga xam ne dañuy dem réer, kenn du leen mun a tegati bët. Info Migrant ñoo xaatim bile bataaxal wala sax ñoo ko àggee askan bi. Waaye nag NGO bi nga xam ne mu nga ewoo foofa sa biir réew wala Spain nag, muy Tracking the Right of Life, ñoom ñoo dal di génnee bile bataaxal. Gannaaw ba nga xam ne wax nañ ne ba tey nag ndaw ñaa ngay jël yooni gannaaw bi, waaye jafe-jafe yu rëy ñu ngi koy jànkuwanteel. Ab migrant activist nekk foofa sa réewal Malta, doon ab doomi Gambien, Ibrahima Dramé, xamal na askan wi ni fii ak semaine bu ñoo dëgmal si dana fexe lëkkaloo ak ñii mën a xam ñaata doomi Gambien ñoo ñàkk seen bakkan ci biir géej gi, ñaata Gambien ñoo riir, ñaata gaal ñoo riir jógee Gambia, ak naka la ñoo def ba xam ñaata doomi Gambien ñoo dugg réewal Espagne si at mi nga xam ne moom la ñu nekk ni le. Ndax Gambien si tasaaroo nañ fu ne. Right now nii soo demee réewal Tunis, soo demee Tunis, soo demee Algeria, soo demee Morocco, Gambien si ñu nga fa. Soo demee Niger, Agadez, Gambien si ñu nga fa, ñu nga fa tasaaroo di fa jànkuwante ak ay jafe-jafe yi jéggi dayoo si yooni gannaaw bi. Foofu it nga xam ne mooy Mauritanie, ba tey Gambien si ñu nga fa. Agency yaa ngay jël ndaw ñi di leen yóbbu, waaye ndaw ñi ñu ngi am ay jafe-jafe yi jéggi dayoo. Mbokk yi, seen xarit la ak seen soppe Madi Cissé, ñu leen doon andil update bi mu tukkee foofa nga xam ne mooy biir wala Espagne, doon andil askan bi rek wala di yaatal bëti askan bi, di leen xamal ñaata doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan si atum ren mi nga xam ne moom la ñu nekk nii, ñi nga xam ne yooni gannaaw bi la ñu jógee. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Waaw mbokk yi, na ngeen def? Yéen yàgg si jàmm, alhamdulilah. Bii Mali laa xewee tay, tay la, tay la, le 28, tay la.
Mbokk mi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Ça va, naka liggéey bi? Ça va, naka affaire yi? Oui, jihadiste yi la kay. Xam nga boo dégg problème Mali du dara du jihadiste, jihadiste yi la. Dañuy xëy rek fajar rek dem attaqué benn dëkk la ñu bëgg a attaqué. Léegi armée bi prépare na dëkk bi, léegi ñoo tasaake armée yi. Oui, am nga ñu ndam de, armée ñoo am ndam. Mais dañu am doole nag, mais armée moom wax dëgg la jàpp nañ lu bari deewul sax, yu bari deewul. Am na ñoo xam ne jàpp nañ du ngi dund sax. Waaye tay la de, tay la de, fajar bi la. Jihadiste yi la, du dara, jihadiste yi la sama ji. Démocratie moo jur lii lépp, démocratie moo jur lii lépp. Rebelle jihadiste, démocratie moo ko jur, baaxul. Lépp à France la, dara du France, France la. Moo nekk di suuf di financé, doomu xaram lañu. Lii moom tardement la ci réew, tardement la, tardement la ci réew, amul benn njariñ, parce que c'est pas combat frontière, combat biir réew la, biir réew la, doomi réew lay ñooy def nii, ñooy def affaire ñàkk fayda yi, ñoom ñooy dugg ci lii. Armée tamit ay doomi réew lañ. Lii moom sama yi réew mënut a avancer nii lii moom. Mais pour nga avancer nii, c'est possible, mënoo avancer nii. Yow arme bi ngay jëndee combien de milliards nga dem jëndee ay drone, drone lu mu seere seere, boo ñëwee da ngay rey sa morom, nga ko rey. Bon, ki kay ki ngay ko rey réew bi la nekk, nekkul fenn, réew bi la nekk, jógul benn réew. Xam nga ñun sama ñun kay tey tardement, tardement, tardement rek la ñuy encaissé nii. Lii du avancement, tardement la ñuy encaissé nii. Waaye Yàlla baax na, ay xaj yi moom dinañ jeex, si doomi xaj lañ, doomi xaram lañ.
Waaye mbokk yi, ça va bien, macha Allah. Ah, gis nga de, gis nga affaire bi, loolu laa demee de. Ah, ku bàyyi moom dañuy xar rek, dañuy xar.
Mu ñëw defaral la ko.
Yow kii dafa jàng, def école, jàng ba def internat, boo defee internat defu lépp lépp lépp, ay karaté, depuis mission am lépp lépp lépp.
Donc ñu ngi yem expliquer leen solution bi ñuy
Yow daal carax ngay sol ya une semaine, 2 semaines, ñu jàngal la ma may fetel rek, nga jël nga bëggoo dem attaqué kooku. Kooku da ngaa mën a ndaamu ci kaw kooku. Da ngay xar rek, da ngay xar. Dëgg Yàlla, da ngay xar. Waaw, mais ñi koy def tamit, xam nga duñu amu information. Nit yi booy amu information yi, am na yoo xam ne doo ko ji, dootoo ci dugg, dootoo ci dugg. Mais duñu amu information. Am na ñoo xam ne ay sàmmkat lañu, sàmmkat lañu, ay nag yi la ñu nekk ci àll ba. Waaye am bu ñu demee di sensibiliser ñoom rek, ñu dugal ko, jox ko fetal, bu ñu internet 2 jours, 3 jours rek, am na ñoo xam ne xamuñu dara sax. Waaw, loolu moom xaru la, xaru la. Nañ continuer, bu ñu continuer dina baax. Comme du ñu bàyyi, ñu continuer rek, ñu ñëpp continuer di moom.
Cɛw belebele ye kafiriw bɔ kɛ tigɛ la. Nin y'a a kɛcogo de ye nin ye. Vraiment, nin yɛrɛ ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de. N'a y'u faga tan cogo la, a b'u filmer. Kafiri ninnu, u bɛna fɔ ko u b'a fɔ Alahu akubar, Alahu akubar, u b'a fɔ ko silamɛw. Kafiri ninnu ye kafiriw yɛrɛ de ye. Su kafiri ninnu ye kafiri su dalen de tɛ, u bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. Voilà, taa baga mɔgɔw ma k'olu faga, u su dalen filɛ, hali u tɛ malo. Kafiri den ninnu. Merci beaucoup, Kassim Kendo Jalo. An ye sɔrɔsiw ka baara k'u ye baara min kɛ k'a ɲɛna, k'u félicitation. An mago b'a ɲɔgɔn wɛrɛ la.